Am na question wala mën naa commencer?
Bismillah, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalina sayyidi alawalina wal axirina Muhammad ibn Abdillah. Radiyallahu an mawlana Abil Abbas Sidi Ahmad Tijani. Wa radiyallahu an waarisi sirrihi wa saaxibi faydatihi al-uzma mawlana cheikh al-islam Alxaaji Ibrahim ibn Alxaaji Abdoulaye Niass. Mbokki internautes yi, rawatina ñi nga xam ne ñooy seetaan Malben, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ànd ak yéen ci xew-xew bi nga xam ne moo war a xew ni ki tey jii ci Taïba Niassène wala ëllëg, ndax guddi gi dugg na ba pare, te mooy ziyaara Mawlana Alxalifa Alxaaji Abdullah ibn Alxaaji Ibrahima Niass, di góor gu màgg goo xam ne dimension wax dëgg Yàlla, man ñaare suñu ma ko laajee rek dama naan dama cee xeeb sama bopp ba damay dimbandikoo baayam pour wax nan la yem. Te loolu itam damay dimbandikoo xissa bu ma nettali woon, ndax daf maa wax ne ma bàyyi mas na koo wax ne ko Alaaji, noonu la ko daan ooyee, ndax maam Alaaji Abdoulaye la ko tuddee baayam, ne ko: "Alaaji, suma doom yëpp damaa leen jur, waaye yow dama cee dolli ne dama laa jënd." Ma ne ko: "Bàyyi, loolu mooy lan?" Mu ne ko: "Bi nga nekkee ci sa berceau, feebar bi la daloon ba def nii ci sa yaram, lim ci laalaka bon mooy guddi gi nga xam ne ñi ngi la jëlee ko si di la indi, booba fekk na dee ñëw na ba ci sa ndigg li." Mu oo nag ñeenti kàngam yoo xam ne daf leen ñaanloo Yàlla. Baay Maar mi sob nag daf naan ñeenti ñooñu, xam naa Baay daf na leen: "Dee dafa am lu mu bëgg ci sama doom ji, man dafa am lu ma ci bëgg, dem leen ngeen seetal ma Yàlla kan la àndat." Ñooñu bi ñu xëysee, sëñ Ousmane Ndiaye moo njëkk a xëy si. Mu ne ko: "Sëñ Ousmane Ndiaye, ndakamu?" Mu ne ko: "Ah sëriñ bi, sa liir bi de gis naa ko ñu teg ay àlluwa ci penkam yi, dana màgg ba dal jàng." Bàyyi ne ko: "Loolu de baax na, waaye Ibrahima bëgg na lu ëpp loolu." Keneen ñëw ñaareel ba ne ko: "Sëriñ bi jaa, sa liir bi de gis naa ko muy xaafisul Quran boo xam ne alquran ji rafet na lool, musuma gis alquran ji rafete noonu." Mu ne ko: "Ah, baax na de, waaye Ibrahima bëgg na lu ëpp loolu." Ñetteel ba ñëw ne ko: "Gis naa ko muy boroom xam-xam boo xam ne àdduna bi yëpp danañ ko nangul xam-xamam." Macha Allah, baax na de, waaye Ibrahima bëgg na lu ëpp loolu. Kon Ibrahima lu mu war a bëgg, lu mu séntu ci liiram bii pour ñu xam dimension am nan la yemoon ci Baay. Cheikh Omar Touré ca Ndofane moo mujj a ñëw. Mu ne ko: "Naka mu Cheikhu?" Mu ne ko: "Sa liir bi gis naa ko mu dund sa gannaaw." Ci la Baay soog a waxee ne alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ko em ni Cheikhul Islam Xaaj Ibrahim, nga xam ne yonent Yàlla Muhammad keroog ba mu génnee àdduna ak nubawatu jeex, wilaayatu des fi war a amee mbir yi ba ilaa yawmal qiyaama. Wilaayatu googu ki ko amewoon amee dinaamo bu mag bi nga xam ne mboolem wali yu Yàlla yi min la dun aadama ilaa nafqi fi suur, ñoom ñépp ku ne am nga branchement ci moom, muy Seydi Cheikh na Ahmad Tijaani. Kooku ba mu demee ba dese ko 3 fan ci kaw suuf, ca la déclaré woon tati faydatun jooju nga xam ne ala wazni yati cheikhun. May wax ne man keroog lañu Cheikh Ahmad Tidiane présenté Baay. Kooku nag war a amee li nga xam ne lii mooy jumab wilaayatu ak li nga xam ne mooy fayda tijaaniya ba ilaa yawmal qiyaamati, comme na mu ko waxe woon ca lew na. Buntub Yàlla baa ngi, buntub yonentu ya, bunt bi nga xam ne mooy buntab yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, buntab kaay yaa ngi, sa borom a ngi ci jàkk ak janoo ci lu dul benn lënt, te kenn dootu ko fi wax kenn lu mooy dangaa jaar ci jaam bi maa nga jaar ci jaam bu ku jaar ci jaam bu xeeb bi. Kooku nag kum dem ba gis ne mi ngi am yaakaar di ñaan Yàlla nga dund gannaawam, kon kooku yow ku màgg nga. Kon Mawlaana Alxaaj Abdullahi, loolu mooy tegtal bi gën a rëy ne nit ku màgg la woon, koo xam ne Cheikh Ibrahim lim def ci àdduna ak lim def ci jamono, nga xam ne nee na 30 atam bi mu ko amee ba mbiram feeñ ba daanaka nim génn àdduna, mësta fàttaliku fu mu nelawee lu ëpp 2 waxtu, ndax lim bëggoon a def ci jamono xaju fi.
Kooku képp kum séentu nga war a dund gannaawam ngir régler ay mbir gannaawam, nit ku màgg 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 nga. Te sëriñ Daam mi nga xam ne moo toppoon ci moom mës na ma ko firil, mooy 2000 bi mu gaañoo ba ma ñëw jóge ko Keer, fekk kër yaa fi Dakar këram, moom sëñ Daam di ko jaale. Mu ne ma bàyyi, àdduna bi yëpp de jaale nañ ma, waaye yow moom maa lay jaale ndax xam naa ni nga meloon ak sa papa. Ne ma heure ba muy toog mi ngi amoon ñetti critères yoo xam ne bu ci benn manqué woon rek àdduna bi tukki. Gannaaw Baay ak Seydi Aliou. Ma ne ko ban ak ban? Mu ne ma kii toog ci heure boobu dafa war a am xam-xam, te Alaaji Abdoulaye àdduna bi yëpp nanguloon nañ ko xam-xam. Ma ne ko ñaareel ba? Mu ne ma dafa war a am fit. Mu ne ma mën naa jëflante gaynde te moom du raf. Mu ne ma ne ko ñetteel ba? Mu ne ma loolu maag sa papa Cheikh muy xalifa bi, yal na ko Yàlla delloo si jàmm ak wér, ñoo ci xam dara, ndax léeg-léeg mu nekk ak moom ci néeg, mu muñ loo xam ne dañuy mbëkk tabax bi, mu ne ñu suma muñut nu may def. Kon kooku moom la ñu war a ziyaare ji ëllëg ca Taïba Niassène, foofu nga xam ne fa la doon liggéeyalee baayam liggéey yu rëy yi, gannaaw bu ko ko dénkee, dénkaan ko, dénk ko, dénkaat ko, bàyyi woon fa nag def fa liggéey yu rëy gannaaw Maam Alaaji Abdoulaye, def fa mbay ma, def fa lu nekk, ubbi forage ba, kaste ko, dénk ko ko ndénkaane loo xam ne sëriñ bi sax yaramam daw na, nee na ba dafa tàllal loxoom baay ne ko ñaanal ma la nga fa bëgg Yàlla mel na moom ma def ko. Def na ko, macha Allah. Rëdd na fa tali mu àgg, forage ba fa baayam gasoon ñu kaste ko, dugal na ko ci mbalka yi nit ñi naan, jur gi naan, def na ko ci ay tiwo, dugal ko ci mbooleem kër ya, tagal na fa làmp ya, indi na fa développement ci wàllu mbay. Tey jii teret bu jot nawet bi li ñuy wax yépp, mboolem xale yi Taïba nee nañ nawet liñ ci am fi mu nekk nii, te kenn du jóg sa kër, kenn ku nekk fa lañ lay fekk jënd li nga xam ne moom nga amee. Développement bu rëy boobu yépp, barkeb Taïba moom ci Cheikh Ibrahim la ko Yàlla jaarale, waaye développement ba dëgg-dëgg développement ba fa nekk ba nga xam ne ndaw ñépp fi mu nekk fa leen Alaaji Abdoulaye tegoon, kenn ku nekk ñi ngi ci seeni million, ñi ngi ci seeni oto, jàmm na ñooy. Loolu liggéey la boo xam ne bii baayam dénkoon na ko te def na ko fa. Ñooñu nag ñoo jël seen daayira ba fa nekk, ñoom Modou Thiam, ñooy ñi nga xam ne ñooy def loolu nga xam ne lii mooy ziyaara. Ziyaara boobu ñuy def nag muy ziyaara bi nga xam ne moom la ñuy ziyaare Mawlaaya Alxaaji Abdoulaye. Loolu wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne ñi ngi ci di ko def, suñuy njaboot ñëw di def li nga xam ne lii mooy waxtaan ak ñun. Ma ne ziyaara boobu bu fekkee ne ñi ngi koy def, suñ njaboot yëpp ñëw, waa kër professeur Moustapha Diouf di ñu laaj ci ñoom, ci moom danañ ci sawar lool. Dénkaane boobu nag noonu la développé Taïba, noonu la développé Medina Baye, noonu la ko aaree, noonu la nekkoon kilifa gi nga xam ne kii moo ko mate woon sëkk, nekkoon fi Omar ibnul Xataab, nekkoon fi Cheikhul Islam. Baye dénkoon ko njaboot gi, dénkoon ko li nga xam ne itam mooy ay rakkam. Loola ci dundam sax la, ndax nee na ma am na ci ñoo xam ne bañ juddoo maa leen bindal toqental, bañ waree dal Laxdari yu maa leen dalal Laxdari yu, bañ waree jàng itam maa leen yóbbu ñu jàngi. Loolu ku mel ni Imaam Xasan nett na ma ci 1961, nee na moo ko yóbbu Keer, nee na ca fa nga xam ne fii mooy funduq atla, funduq bi nga xam ne bii mooy nekk ca Ataba, nee na fa lañ dalool muy hôtel Continental. Nee na keroog afra ya bëri woon na lool, waaye leçon ba ma sama nijaay njëkk a jox mooy jël palaati fuul ne ma acce Asan, ma ne xool afra yi ne ko suur naa, mu ne ma suuroo. Mais leçon bi ma lay njëkk a jox mooy lee ngay gis afra yooyu pour gan gi la. Li nga xam ne mooy li nga xam ne moo fi réalité mooy palaatu sëb boobu nga xam ne tuuti xorom lañ ci def ak diw ak mburu moomu ñuy fëgg di ko dagg di ko lekkee. Sooy boo nga miin ko, ndax li ko dalee ci Abdou Nasser mi président bi ba ci ki ko fi indi, égyptien bu xëy dana ci mos. Li ci des moom gan gi la, bu demee dootoo ko gis. Waaye nag mu ne ma li ma xam ci guddi gi yëpp jàng naa ko, ndax bu ma fa sama nijaay bàyyi. Waaye gannaaw ga moom ba mu fa yóbboo ñëm fa yóbbu moom imaam Assane, te macha Allah ñu limu ñëpp nekk ay borom xam-xam.
Li ma wóor mooy ne ba mu leen fa yóbboo moom it jàng na lam xamoon ngir ñu toog fa jàng, te toog nañ fa jàng. Moo yóbboon ñoom Baba Lamine Maroc, ñoom Cheikh Mahi, ñoom Cheikh Nazir, moo yóbboon ñi demoon Murtani. Man mii di wax ak yéen moo ma wax ne ma mosuma yóbbu nit mu jàngi. Bàyyi man la daan yóbbu, yónni ma yóbbu ñëpp. Bés bu ma mënee jël décision yóbbu nit mu jàngi, yow lay njëkk a doon, te def na ko. Jazaawallahu anni kulla xayrin. Noonu la taxawoo taalibe yi ñu ko joxoon, njaboot gi ñu ko joxoon, taxawu jumaay baayam gannaawam, taxawu taxawaay bu dëgër, ànd ca ak xalifa baayam Seydi Ali Cissé mi baay waxoon ne ko wa qaddir lahum qadruhum. Xaaj Abdoulaye ne loolu man de xam naa lam ci jublu, te taxaw gannaaw bu mu nekkee xalifa daal di canaliser dëkk bi, ndox yu bon yépp mu def ay frais, dem négocier ji mbiri jumaa ji ca Maroc ak Hassan II, ñu calculer mboolem liggéey bu mu ci defoon ne dañ koy delloo, mu ne loolu moom wareef la, seen wàll ci des. Yokk jumaa ji ci ñetti coin yépp, fi féetee baye bi peron ba fa ne, peron bi féetee Seydi Aliou, bi féetee kër wulu xayri, mottali soroor yi, def xubba bu mag bi, liggéey boo xam ne kenn mënu koo lim. Mës naa cee def conférence lëmm, Cheikh Ahmadul Aqibu Ibrahim Niass déglu ko ba mu jeex ne ma macha allah, injaazaat yi lim nga yépp waaye fàtte nga benn. Ma ne ko ban? Mu ne ma moo fi tabax xabru bi. Wax na dëgg, keroog ba mu koy teg premier pierre ak Chérif Mouhamadul Habib, mu nekkoon Bragi Seng, keroog man jàmbu xeeb bi fekk na maa ngi toog. Kon daal nit la woon koo xam ne mate woon na lim doon, te itam ci xam-xam wax dëgg yàlla mate woon na ko, ndax kursi yu baayam bi di firi alquran toog na ci firi ko ñeenti yoon, macha allah. Gàmmu gi moo ko daan taxawee, moo fi sos gàmmu Taïba Niassène, moo fi sos gàmmu Nigeria. Lim fi def yépp bëri na, bëri ay goo xam ne barke barke ay boo xam ne te baayam noonu na ko taxawal naa la sama taxawaay, daan ko yónni biti réew. 1960, at bi Sénégal di om indépendance, le 29 Afrique mi ngi fekk ki nga xam ne kii mooy buuru Maroc di ko recevoir. Mu ànd ak oustaz Barham Diop, Chérif Babali, war a def tournée ci Moyen-Orient ba Koweït ba Iraq ba Égypte pour waajal tukki baay boo xam ne bi moom la fa doon def. Gaana naka noonu ak fépp foo xam ne fii baay daan na ko fa yebal, ak ci digg mboori crédit yi ak relation yi yépp mu taxawee koon ak ni mu doon taxawooyee njaboot gi ci zahir ak ci baatin. Kon daal damay ndokkeel ummatu cheikhul islam Haaj Ibrahim, ummatu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di njëm njabootu cheikhul islam Haaj Ibrahim, di ci jiital xalifa bi Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ne ñu ngi koy ñaan yàlla mu jógee Maroc déw sëg jàmm, te moo daan wax waxtu gàmmu Tayba jotaan ba Baaba Lamin di ubbi gàmmu gi, su ñëwee ubbil ko ne ñuy gërëm suñu mag suñ xalifa Haaj Abdoulaye mi ñu defal sunna sii nga xam ne képp ku ci jaarate da nga am yool, moom it mu am yool. Kon daal ci gàttal, Baye Amadou ak Babacar Diouf, yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla boole leen ci li ngeen di ndokkeel, di leen wax ne xat-xat ngeen fi fekk, wax dëgg yàlla ak situation moo tax dañ koy gàttal yem foofu, di ndokkeel ñëpp, di ñaan yàlla ziyaare bi ëllëg, ndax dañ ne ziyaara ziyaada la, lépp luñ fa ñaan yàlla nangu ko, luñ ko ñaanal yàlla nangu ko. Tey wàcce nañ kaamil yi, waa tey ba ñu ngay wàcce seeni kaamil, suba Baaba Lamin ci boppam moo fay teew ak mboolem waa Mirina, kenn du des. Suñu ñaan yàlla lépp luñ ko fa ñaanal yàlla yokkee ko leeram, desal barkeem ci njabootam. Di ndokkeel suñ mag suñ xalifa fadilatu cheikh imaamu Taïba Niassène, imaam Cheikh Ibrahim Niass ak mboolem ay rakkam, di mbokkeel daayira ba ca Taïba ak daayira ba ci kër ma Alaaji Mawlaay Alxaaj Abdullah ci njiital suñ mag Aljuma Jóob. Ñu ngi leen di gërëm, di ñaan yàlla yàlla nangul ñu yëpp te yokk leeram, desal leeram ak barkeem ci njaboot gi. Wasalaamaaleykum.
Oustaz, pareeguñ ci yow. Boo ñu mënee wax sa diggante ak Alaaji Abdullah mi nga xam ne moo nekk awalu xalifa li faydatu Ibrahimiya, ñu mën a xam sa diggante moom, seen diggante yéen ñaar tuuti rek.
Waaw, junj naa ci dara, ndax sëñ daam ne na ma man maa la koy jaale, ndax xam naa seen diggante. Damaa mas a jógee Taïba Niassène, foofu la ma yóbbu woon ci sëñ daa Alaaji keroog ma doon jàng, def naa fa 7 ans yoo xam ne benn yoon laa gis suma yaay. Fa la ma daan fekk di ma régler. Mas naa ñëw ne ma ban téere nga toll, ma ne ko, ne ma jeexal nga Laxdar yu, ma ne ko waaw. Mu ne ma dal nga risaala, ma ne ko déedéet. Mu ne ma boo dal, ma ne ko ajjuróoma, mu ne ma teel na.
Ma ne ko ah, mu bële nga waroon a dal boobu dafa diis. Dal nga ko? Ma ne waaw. Mu ne ma foo ci toll? Ma ne ko jeexal naa ko. Boobu ci kër Alaaji Aminta lay dal, amagutoon kër Tayba. Daal di ne ma gumba neex na baat, tisbaar jot na, commencé di ma ko régler. Ne ma lan mooy li i'raab, maa huwa al i'raabu? Te boobu wax dëgg Yàlla dama ko mokkal ci arab ak olof. Ma ne ko al i'raabu huwa taxyiru awaaxiri al kalimaati li ixtilaafi al awaamili daaxilati alayha lafzan aw taqdiran. Liraab mooy soppeeku maskay mujj baat yi ngir wuuteeg njëfteef yi tàbbi ci baat, ci lu feeñ ak ci luñ nattale. Di dem di dem ba ki nga xam ne kii mooy sombaay Asan Xadina, Yàlla yokk seen leer, am baat bu mu ko wax ba mu kontaan lool, ne ko kii de doomi Lamine Maar la te Alaaji Karoo ko jàngal, seetal loo ko jox rek te ñaanal ko Yàlla. Leetar ba ma ko njëkk a bindee Taïba Niassène, sëriñ daam mii moo defal encouragement ba. Damaa ñëw mu lëng ma ne ma doom kaay. Mu ne waaw. Mu ne ma mbaa xam nga ne Alaaji Abdoulaye lépp lu ko yitteel dana ma oo Cheikh na Ahmed Tidiane wax ceeg ñun. Ma ne ko waaw. Mu ne ma sa lettre ba nga ko njëkk a bind Taïba Niassène ci lettre ya arab bu rafet, daf koo jàng ba pare ooñu jàngal ñu ko, nañu ñaanal leen ko Yàlla, suñ doom ji am na yaakaar. Xam nga loolu encouragement bu rëy la. Bi ma ko bindee lettre fii ne ko am na ñoo xam ne maa leen doon toppal sax, dem nañ keer jàngi. Dafa jël lettre bi def ko ci poosam, dem Taïba Niassène ba ñëw oo ma ci kaw terrassam ba ndeysaan. Bi ñëpp wàccee mu ne ma mbaa xam nga ne bu fekkoon ni nit wax ma ci wax bu xóot daal ci doomi roxom joo xam ne daal bëgg na ko lool. Ne ma nag musuma yóbbu nit mu jàngi, koo fi gis mu yóbbu dem rek bàyyi moo ko yóbbu. Man dañ ma daan yónnu ma yóbbu, waaye bés bu ma mënee yóbbu nit mu jàngi yow lay njëkk a doon. Te noonu la ko defee 75 bi nga xamee ne Baye génn na àdduna, mu war a aji ànd ak 45 personnes yoo xam ne yi mboolem njabooti Baye fameem ay soxnaam ku ajiwutoon yóbbaale nan. Ci yoon woowu la ma yóbbaale ba Nigeria, mu boole ma ak ñu ma daggal bi ñu dem Caire, bàyyiwuma di ma suivre ba mujj gi mu di ma oo may ñëw di ko jàppale ci gàmmu yi. Su ma ñëwee mu ciy def teraanga joo xam ne ju rëy la te moom moo ko matee. Am na loo xam ne il faut ma nettali ko ngir sant Yàlla, ndax sëñ Daam Mahmoud moo ma ko nettali woon. Benn bés dama ñëw, sëriñ bi ne ma daaw ñëwoo ndax da nga wax ne da nga amoon fa àndoon ak président Moubarak, ndax boobu maa amee La Voix de l'Afrique section wolof bi nga xam ne ci la Baye Thiam moomu doon liggéey te amoon ca nachaat lool. Mu ne ma looloo tax ma joxoon la ngànt daaw, ren nag benn nga ñëw baa ma jël si la. Ma ne ko jàppal ne maa ngi ñëw. Ba may ñëw ba téléphoné ne départ Dakar di ñëw, mu ne ma baax na, fekk weeru koor la tolloo. Bi ma agsee ca suba ga, sëñ Daam Mahmoud ne ana Baye ñëw na? Mu ne waaw. Mu ne ma ah man de maa la ñee. Ma ne ko ah papa lan la? Mu ne ma démb de maag sëñ Daam Baye ñoo ànd di ndëgu ci sëriñ bi Alxaaji Abdullahi. Mu ne waaye bi soxna yi indee ndëgu yi, palaat buñ defar mu baax rek mu ne tegal fële bàyyi ngi ñëw. May compte di compte ba muy juróom-ñaari palaat. Sëñ Daam ne ko sëñ bi man de maa ñëwoon dugg si ci yow waaye fomm naa ko. Mu ne ko Ahmedu mbaa jàmm la? Mu ne ko ah jàmm la kay, ndax damay nekk Baye Maar. Mu ree ne ko waay waay bul tax ci si jàpp ñu, man su may am gan nii lay mel day lay def. May leen nag loolu du gan gee yem noonu, moom moo yem noonu, ni mu yem noonu la doon séddee. Keroog ñetti doomam yu jógee Murtani doon fa sëy yokk seeni borom kër, ca lañ reer, guney taalibe yépp biñ xëyee ca lañ lekk, muy teraanga joo xam ne ju bari la. Am na lu ma sa jaar sama digganteeg moom itam, def na ci lu doy waar. Dafa ma sa yónni soxna Fandom ne ko demal ci baay boobu moom ma dalal ci kaw fi mu daan ba dalal ganam ñi. Mu ñëw ne ma sëriñ bi moo ma yónni. Ma ne ko déet soxna si, Yàlla na Yàlla yokk seen leer. Ne ko sëriñ bi bu ma soxlaa day yónni xale rek ne ko ool ma baay. Ma daw ñëw uyu ko, mu ne ma déedéet, nee na da nga koo joxoon xaalis pour mu jëndal la kër. Léegi am na kër gum la gisal Daaru Raxmati, waaye dafa bëggoon a xam somu xaalis ba ñaata la la nga ko joxoon, ndax mu mën a estimer nu kër gi mel. Ma ne ko loolu rek la? Mu ne waaw. Ma ne ko soo demee ne ko bàyyi, mu ne ameloo ko dara te jënd na feneen. Rek góor gi daal di oote ne nañ ko indil otoom jox ko mantoom. Ñu ooma ma ñëw ànd ak moom, mu dugg ci oto bi jógee Mérina ba ci mbeddi marché Mérina, ñu jàdd ñëw fii ba ci kër gi, mu taxaw jublu ak jumaa ji. Mooy quatrième mbedd boo jógee marché Mérina, mbedd bi moo jëm kër imam, kër ci moo jëm ci kër imam. Mu ne ma fii la. Ma ne ko waaw. Mu ne ma bàyyi fii du moroom fa mu doon wax, tàllalal tàllalal boobu mu waxoon ñaan fi, maa ngi ciy gis barke. Ndax waxtu wu ma tukkee sax inscription bi suma soxna su koy day bind école bi fi nekk di école Sidi Baram, Ba muy àgg ci 150 élèves, te xam naa ne barke ñaan yooyu la. Waaye mbetteel li ci gën a neex, jóge naa Caire ñëw Taïba Niassène, ñu won ma fa place bu am solo, ne ma rii Baba Lamine angal Imam Assane, Imam Cheikh Tidiane Cissé, ñaari kilifa yooyu seen mbedd yi fam daje nekk ci gannaaw kër moom Moustapha Niass, ci penku guy yi ci Taïba. Foofu mooy sa kër, sëriñ bi moo la ko tànnal. Moo tax itam li may ñàkk-ñàkk solo, ma góorgóorlu ba def naa fa lu koy jëmmal, ndax kóllëre la, def fa benn 8 mètres ak 12. Kon diggante bu xóot la woon, waaye loolu yépp ci mbaaxam la ko tegoon. Amay wax nag ne loolu mbaax mën naa bant passé loolu. Gu nekk taalu bi guñ la jox, nga xam ne boo ko doon baleloo ba léegi ñu ngi naan ko mbokk yaa ngi ciy kontaan ne mooy baleel sëriñ bi. Nga fexe ba fépp foo xam ne fii fa nga war a toog wala foo xam ne fa la kilifa yi war a toog ak lu ñuy wax ci xam-xam, nga yebal ko fa mu koy taxawee ci seen barke. Kon loolu wax dëgg Yàlla mbaax foofu la mën a yem, ndax surga buñ koy jaawaleeg waa kër ga ci baaxaayu waa kër ga. Yàlla ma ko Yàlla fayal. Jazallahu an Cheikhi Alxaaj Abdullahi kulla xayrin, ak mboolem waa Medina ak képp ku may jàppale. Wa ma zalika bi alallahi azizin.
Macha Allah oustaz, ba tey des na. Mën nañoo xam ziyaare bi ci kanamu Alaaji Abdoulaye lañ ko sos wala ci gannaaw Alaaji Abdoulaye, ak lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga ziyaare bi moom taalibe yi ñoo ko sos, rawatina daayira bi nekk Taïba Niassène, nga xam ne ñoom ñoo ko daan jàppale ci gàmmu Baay gi, di ko jàppale ci bépp liggéey bu mu fay def. Daayira bi nga xam ne moo nekk këram itam, ñun ñii lim bi bëriwut, waaye kóllëre gi tax na ba ñaari daayira yëpp dañ ciy dimbalante. Ñun dañuy dem waxtu wu ziyaare Baay jotee, guddi googu ci la waa Taïba Niassène di ñëw, ci la ñuy dem kër Alaaji Abdoulaye jàpp ziyaare bi. Suñ ko jàppee, ñun danañ leen fekki, ñu tëral organisation bi, te loolu mooy am ba léegi. Kon maanaam gannaawam lañ ko def. Waa Taïba Niassène seen daayira ba fa nekk di ko jiite, ñu ànd ci ak ñoom di ci dimbalante. Ku mel ni Cheikh Mamadou Mahi taxawee ko, mosu koo tardé benn yoon, mooy conférencier principal bi. Ren nag mu utal ki nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Amin Ibrahim. Kon ziyaare bi moom gannaawam lañ ko sosal nii mu dimension bi mu am nii, ci njiital ki nga xam ne kii mooy taalibe yi ak magi taalibe yi, waaye ci kilifteefu ki nga xam ne mooy xalifaam di imaamu Taïba Niassène Cheikh Ibrahim ak mboolem ay bokkam, Bachir Ahmed ak ñoom ñëpp. Kon yaakaar naa ne loolu moo ajoon ci question yi ziyaara bi.
Waaw, macha Allah oustaz, ñu ngi lay gërëm di la sant. Lii moo nekkoon li nga xam ne moom lañ soxla woon ci yow. Alhamdulilah, jot nañ mboolem càkkutéef yi. Xanaa nga tàggatoo ci tàggatoo bu mujj rek ci mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci Malben TV.
Nga gërëm Malben TV, di ñaanal sumay doom Yàlla yokk leen bañ am télé yoo xam ne yi dafay dem ci satellite bi, bokk ci télé yi nga xam ne ñoo ëpp réussite, waxuma Sénégal waaye ci àdduna bi yëpp, ndax seen itte ak seen jom mun na ko, te fiñ ko jëlee soriwut, ndax Oustaz Moustapha Diouf itteem ak xam-xamam, koo xam ne njabootam nga, wax dëgg Yàlla boo buggee taxawee dara soo ko royee Yàlla dana la ci dimbale. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Macha Allah.